Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Waaye balaa boobu di leen nuyu kilifa diine nii kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu Yàlla yëral leen te xaarale àjjana. Waaye duñ fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw mbokk yi, ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu saat ci biir, ndax njumte du wees te destin nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Ñu leen ñaan suñu dimbale ba delluwaat ci biir bu baax, dellu saat suñu biir bu baax. Waaye mbokk yi, ñi nga xamante ni ñoo def soog ci yoonu li nga xamante ni nii mooy yoonu Touba bi, ñu ngi ñaan suñu borom yërëm leen te xaarale àjjana ak ñu fa fekk ak ñu leen fa fekk ñëpp. Te lépp loo xamante ne nii ñaan nañ ko fee nga xamante mooy sa Touba, suñu borom daal koy saaf, daal koy daal di def, waaw, faj aado yeeg yëpp. Waaye boobu tam maa ngi nuyu tamit ki nga xamante ne nii mooy Siteu, borom garab gi nga xam ne mooy dëgër. Yaakaar naa ne ki nga xamante ne nii moo defar sëy yi, ndax yaakaar naa ne fi mu toll nii jafe-jafe sëy yi leen la rek, muy yaakaar naa ne muy góor gu tële. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Siteu, ba mu ñëwee ba léegi yaakaar naa ni kër yëpp daal di neex, jeeg yëpp daal di kontaan ci moom, daal ko maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, borom nay dëgër ga. Waaye mbokk yi, tey dama seet si benn champion, benn xale boo xam ne révélation la ci làmb, takkusaan yi nga xam ne da ko daal di bëre. Bari na ay xale yoo xamante ni moo leen freiné ci làmb, ku ci mel ni ay Koña 2 ak ñeneen. Su ma limee fi daay fan du ma ci dama doon matal, waaye du ma juum, waaye damay jox ko jox mu nuyoo rek ñu daal di xus. Waam Boy Pire, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Babacar. Waaw, di nuyu sa caméraman, di nuyu site bi Zarak Vision. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Siteu. Waaw, moom mi ñu dalal fii. Waaw, borom nay dëgër, ñu ngi koy siyaare bu baax, sama xarit, sama doom day la. Waaw, mi ngi leen bëggee, di nuyu waa Yëmbal yëpp, di nuyu staff Boy Pire yëpp, di nuyu waa écurie Waalo, xam nga waa écurie Yëmbal Marin, waa écurie Mansour Mbaye, ñoom Petit Niang, di leen di ñaanal Petit Niang Yàlla defal ko ndam ci combat bi jëm, ak suñu waa écurie ko ci mel ni Alioune Seye 2 ak Lac de Guiers numéro 2. Waaw, ñoom Baye ma ñooy, ñoom Baye ma Ndiaye, xam nga ñoom ñaabu ndaw, gaa yi fa am combat yëpp daal, Yàlla defal leen ndam incha allahu rabbi. Waaw, la nuyu bu baax, di bëggee waat suñu waa koñ ñëpp, di bëggee waat waa Mbedd Fass yi ñu nekk.
Boy Pire, yaakaar naa ne bu ñu doon ñëw dañuy njëkk ñëw mooy li waral écurie soit écurie Waalo bi, parce que gis nañ ne nga bàyyi ko Yëmbal di bàyyi ko Yëmbal di dem écurie Waalo, choix bi lu ko waraloon?
Waa ñun làmb xam nga dafa nekkoon suñu yitte. Mën naa ni bi may dem écurie Waalo du tey, boobu écurie yi ngay dégg fii yëpp amagul. Waaw, ñun dañoo man yàgg naa écurie Waalo bëreeguma. Waaw, dañoo teel a dem écurie Waalo ba pare ñu nekk fa nekkin bu rafet. Xam nga mën naa ni écurie yi nekk Yëmbal yëpp ñu soxla. Wax nañu ko du benn du ñaar yoon, mais écurie Waalo dañ ñu faa jox cër biñ jox mag ñi. Boo fa Boy Pire ñëwee day mel ni tey xam nga Lac de Guiers 2 moo fa ñëw wala Alioune Seye 2 moo fa nekk. Cër bi ñu leen jox moom lañ ma jox. Xam nga ñu nekk fa nekkin bu rafet, ñu jox ñu cër lool, dañu préparer ci ay combat yoo xam ne préparation yu normal la. Kooku mënoo nekk fenn defuñu la waxuñu la, wax dëgg Yàlla nga fay bàyyi ko di dem feneen, te gisuma fa dara lu ma naqari wax dëgg Yàlla. Waaw, di nuyu suñ coach Arona Sall, mention spéciale, moom jàpp nañu bu baax a baax a baax. Boo gisee ñu gën a toog écurie Waalo grâce ak moom ak Alioune Seye numéro 2, wax dëgg Yàlla macha allah. Écurie boobu daal xam nga sama suwaa la woon, ñu dem fa te wax dëgg Yàlla rëccu wuñ liñ fa demee. Xam nga teewul nag écurie Yëmbal yi, écurie yi nekk Yëmbal yëpp, fu ñu fa bëgg a dem entraîner dañuy dem entraîner, fu ñu fa bëggee contact dañuy dem contact, jàmm lañ seeq ak ñoom wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen nuyuwaale bu baax a baax. Écurie Waalo suñ suwaa la woon, ñu bëgg ko dem fa, nekk fa nekkin bu rafet.
Seen choix la ngeen bëgg fa dem fa dafa nekk di fa préparer ay combat, mais parfois tamit dañuy gis ni écurie Waalo ak yaa waa Yëmbal yi am ñoom ñaar dañoo bokk ay adversaire, lu ñuy tase dafa daal di bëre boo position bi Boy Pire parfois ni muy tax, parce que gis nañ fii waaw waa rëm bëri na fekk ñaabu ndaw yooyu yëpp jaar fii te mu nekk noonu ay ñoom rëm di parfois sax dañuy ànd ngeen di ànd ay salle musculation di entraîner yooyu, nooy dundee yooyu?
Waaw, day metti, mais tamit xam nga lu mënta ñàkk faaw mu am. Waaw, surtout combat boobu noonu rëm ak ñaabu ndaw moo gënoon a metti sama côté, ndax maag rëm ñoo doon ànd suba gi matinal bi dem saal, ngoon gi may dem écurie Waalo di contact ak ñaabu ndaw. Xam nga tam loolu neexul a gérer, mais tamit nit moom loo mënul dara mënuma ci dara ba te rëm ba muy jël tàgguwuma, ñaabu ndaw ba muy jël tàgguwuma, ñooy mayante xaalis ñoom ñaar. Kon Boy Pire warul mën a yàq loolu. Waaw, donte nag élément neutre laa ciy doon ci ñaari camp yëpp, ñoom ñaar ñëpp a may dégg, amul ku ma fi mus a taxawoon ni la musuma taxaw ak ñaabu ndaw ni ko rëm nii wala rëm naa. Rëm ñooy ànd chaque jour saal, du ma ni ko ñaabu ndaw nii wala ñaabu ndaw naa, sama yoon du ci nekk. Ndax boo ci duggee rek mooy indi yu bari. Léegi nag boo ci maandoo neutre ci, ku nekk la nga xam nu golo xam bootee doomam. Waaw, noonu laa dundee ak moom, gérer ko ba xam nga kenn Yàlla defal na ma jàmm ba kenn merewu ma ci, kenn defuma ci dara. Dund nañ ko Métti na, mais bi mu jàllee nice, suñu xel dal na, ndax mënoon na jàll tamit ay yeneen affaire jóg ci wala dara, mais depuis mu jàll ak léegi wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp jàmm laa seq ak ñoom, kon dañu ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Ba nga ñibbisee fii Niang bu Ndaw daan rëm coow li amul ay interpellation xam ni coow lii xam nga tut am si.
Non, wax dëgg Yàlla, ah bu amee de dégguma ko, wax dëgg Yàlla man moom dara yegsiwul ci man, ndax bi ma demee esaat tey bu doon keneen la Niang bu Ndaw di bëreel, Boy Pire day wàcc ànd ak Niang bu Ndaw tuus nekk ci convoi bi gunge ko, mais wax dëgg Yàlla ba ñëwee dew ma ci supporteru rëm, dew ma ci supporteru Niang bu Ndaw, loose laa dem toog seetaan, nekk élément neutre, amateur daal laa woon ci combat boobu. Waaw, moo tax ba mu dégg jàllee moom wax dëgg Yàlla dégguma ci dara, ndax waxuma ci dara. Su ma ci déggoon dara dañ may tooñ rek, waaye man waxuma dara, kon mënuma cee dégg dara. Loo waxul dara moom buñ la ci buñ boo ci déggee dara rek dañ laa tooñ. Waaw, ndax waxuma defuma ci, kon amul lu ma ci war a mën a dégg daal.
Mais yaakaar naa ni saison ren bi bëri nañ ko ba mu li nga xamante ni ba mu daal di jeex. Gis nga li nga xamante ne nii mooy saison ren bi ni mu commencé ba fi mu jeexee, njàngatal saison, mais am nga loo si jàngat ak noo ko gisee?
Waaw, saison bi macha Allah neex na trop, surtout dernière journée yi. Xam nga donte ay ndog-ndog yu bari jaar na fi, xaw a soofal saison bi, mais fin bi moom mention spéciale. Waaw, bi Ndiaye produit Fallou Ndiaye bi mu ñëwee diggante Diop de ak Jeex Jàmm, combat boobu macha Allah. Xam nga ak Mor Parcelle bi mu ñëwee, grand combat am dafa yàqoon, waaye comme yàquwul, xam nga taaral na stade bi, indil ñu combat yu neex. Xam nga Mor Kankang Youssou Ndour tamit gis nga tëjtalu saison bi, mbër yëpp a wàcc si làmb ji fees dell, fecc mi neex, ambiance bëre bu neex. Waaw, saison bi daal macha Allah li fi jaar bari na trop, mais teewul daal ala daw bi na.
Côté règlement bi nga xam ne CNG tegoon na ko ba pare, mbëri am mbëri ndaw yu bëri ñu ngi yuuxu daw di yuuxu, noo gisee loolu?
Waaw, CNG bi wax dëgg Yàlla man damay toog naan CNG bi nekkalu fi mbëri ndaw yi, ndax metti na trop ci ñun, ba ci man mii rek dal na ma sama combat bii ma avance bi ma delloo, ndax mbër mu ndaw day préparer làmb, bu ndog-ndog amee ñu xam du ci kenn, kooku mën nañ koo nangu. Mais tey Boy Pire jël combat, promoteur bi jox avance, lim ko jox mën naa ni jour bi mu ko joxee bu jeexul weccete ciy des. Comprendre nga, ñu préparer préparer ba combat bi des 15 jours xaw ma 12 jours. Kii blessé Gris Bordeaux, nga tëgg Mama Lamine Gora Sock spécial, Boy Pire gaaro gaar, xam nga Lat Dior am waroon cee bëree xaw ma kan Lat Dior sax gis nga bëreetu ci. Loolu dafa metti. Gris Bordeaux Ama Baldé waruñoo yàq journée boobu. Waxuma la dama tëb jëlal rek Mama Lamine Gora Sock, suñ combat bi kese doy na grand combat, ndax bi combat bi yàqoo tey promoteur yi ko bëgg grand combat kenn xamul nu mu toll. Kon combat yi bu yàqoo da ngay xalaat liñ ci def, bu ci defoon xaalisam dina ko tëgg. Bu dëgg dee dëgg rek, bu ci defoon xaalisam defar biyam def lépp ba pare far force dina tëgg làmb jooju. Mais tey lijjantiwul luñ préparé, lijjantiwul luñ ci fere, moo tax buñ nee ko tëggal muy bañ. Combat waruñu koo tëgg, mbëri ndaw yi dañuy téye dem ba sës jeexal tàq li ñu am ak li ñu amul yëpp ñu def ko ci. Promoteur bi yàq làmb ji, CNG ni mbër mi far force day bëri kenn du ko doole, loolu teguwul fenn. Bu fekkoo ci mbër mi la yàqoo yëpp, mbër mi bu yàqoo ci moom dañ koy waat ni ko da ngay bëriwaat combat bi, du ci teg baat ndax ci moom la yàqoo. Mais promoteur tamit bu yàqoo ci moom seen dafa war yoon dafa war a dal ci kawam. Mais teguwul fenn bu yàqoo ci promoteur ba pare mbër bi di fayaat ba ci siège yi ñuy supporters yi damm. Mbër mu ndaw day jógee fële, supporters yi ñuy damm siège doo leen sax xam, ñu aj mbër mi, alamaan mbër mi, lan la ci mbër mi def? Li ñuy teg dafa metti te ñun amuñu dara ci làmb. Ñun ñooy liggéeyal làmb, mais làmb liggéeyaluñu. Ñun ñooy liggéey at xëpp ko ci benn làmb. Kon làmb jëriñu lu dara, yàq suñu xaalis la fi nekkee. Ba pare ñu teg ci bëgg ñu cee teg lu metti mënul nekk. Man Boy Pire du ma ko nangu. Barke alxuraanu karim, combat bii passé bi may delloo avance bi, am na ñu ne ma avance moo too ko delloo ndax CNG lii ak CNG la. Man ko bee boo CNG préparé xot sama licence, ndax man du ma liggéey di def ci làmb ba pare làmb bëgg a continuer di yàq sama xaalis ci noonu noonu noonu, du ma ko nangu. Promoteur bu pare pour yàq sama xaalis dama la fay bàyyi, du ma xuloo ak yow, du ma xeex ak yow. Li ma def mbër mosu ko fee def. Ñu jox la avance nga préparé lekk xaalis ba pare jëlaat xaalis bi dellu jëlaat xaalis delloowaat ko promoteur, mbër mosu ko fee def. Mbër yu ndaw yu bëri buñ ko gisee dañ ne ma li ngay wax amul, xam nga ni delloo xaalis jàmbur. Ma leen delloo naa leen xaalisam, dërëm dese lu ma ko, c'est parce que bëgguma ku ma yeb. Yaa ngi comprendre? Mais nag li ñuy def nañ ci bàyyiwaat xel, mbër yu ndaw yi amuñu dara ci làmb, suñu xaalis la ñuy jël di ko ci def, nañ ñu bàyyiwaat xel.
Ba lu mënta ñaax ñu def ko. Mais pas ñu ñuy sonal ci lii nii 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 teguwul fenn. Waaw, loolu daal CNG nañ ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Sa diggante Garo Gare coow li bari woon loolu. Promoteur bi ak promoteur bi ñu ngi wax nii, mais dafa mel ni promoteur bi dafa am loo xamante ne nii da ngeen ko proposé woon, moom bañ na. Mais bu weesoo foofu, mais est-ce que tamit ngeen préparé waat combat bi, jëloon avance bañ ko delloo, préparé waat Garo Gare, wala nga gisaat beneen promoteur bu ko bëggoon tëgg, comme ni nga ko waxee, promoteur ko bëggoon tëgg bari na. Sa diggante Garo Gare, Garo Gare war a deni Biram Ndaw, Boy Pire war a génne fi nga xamante ne nii rek mooy fi nga xam ne mooy Yëmbal, Kër Massar, Malika bu topp benn bara topp ko, yaakaar doon na grand combat. Mais est-ce que tamit waru woon tam nga confesse nga téere li avance bi nga xamante ni pour fexe déggoo gi nga xam ne mooy promoteur bi?
Waaw, non, xamal avance bi boo gisee ñu delloo ko, mënuñoo téye avance jàmbur, beneen promoteur jóge fële di wax. Promoteur bi lan lay wax?
Sama avance
Non, promoteur bi tey dina ñaaw ak beneen promoteur boobu bëgg a dox làmb ji. Rafetul pour man ma yor sa avance, sa xarit yow ñëw taxaw ni day lay suufu tëggaat beneen combat, rafetul. Te promoteur sax duñ ko nangu ñoom seen biir. Moo tax bu ma téyee xaalis jàmbur rek am na lu ma tënk, kon awma droit jëlaat beneen combat. Ah, ci man sama xalaat bokk. Te dafa rafetul sax nag yeneen promoteur bëgg koo tëgg. Ba nii nii sax ñoom loolu la ñuy calculer, ñu ci bëri gëmuñu ni delloo naa xaalis bi. Moo tax sama combat ba léegi mënagul a taxaw. Comprendre nga? Moo tax bi loolu amee mu leer ma ne man bëreelutuma ko ndax mere naa ko, damay obligé delloo ko xaalisam. Man loolu laa gis quoi. Moo tax ma jël xaalisam delloo ko beneen promoteur bu pare pour tëgg Boy Pire nag, Boy Pire libre na.
Boy Pire boobu dëgg libre na, mais ñu gis ni yaakaar naa ne coow li bari na diggante Boy Pire, adversaire Boy Pire yi, anam Boy Pire, Boy Pire, Boy Pire, amateur yi namu Boy Pire, mais combat yu bëri boobu ba léegi am na yeneen premier adversaire yu ñu lay propose yu bokkut ak nga xamante ne ni mooy Garo Gare.
Waaw, adversaire yu bari ñu ngi ma koy proposé yoo xamante ni mën naa ne man maay maye sens te teewul ñoom ñooy bañ.
Ñoom ñooy bañ.
Waaw, combat yu bari yoo xamante ni ñu ngi ma koy proposé ñuy bañ, yoo xamante ni maanaam dañ lay bañ ba pare jël ku bëgg koo xamante ni yaa ko raw.
Bëgg koo xam ne yaa ko raw te bañ la.
Waaw, xam mbëri noonu la ñuy joobee làmb léegi, gars yi xoolatuñ combat bu neex ah. Boy Pire day xool koo xamante ni da koy jàpp lem ko toog, combat yi la ñuy wër, bokkatuñ combat. Te boo xoolee samay combat man sama 14 combat boo ci génne bu ma favori man benn favori lay doon, benn ngay sikki saako naan kii Boy Pire ko mën. Yi ci des yëpp ñi may bëreel ñooy nekk favori. Combat yu wex xat laa fi bëre man, yu wex xat, barki alxuraanul karim, bëre wu ma fekk samay moroom. Mais tey booy yi ko kenn nangu cee bëre ak Boy Pire, ku ci tolloog Boy Pire doo nangoo bëre ak moom.
Parce que loolu jaaxal nañu, parce que ñu gis ni nga nekkoon benn dynamique bu garaaw di bëree tegale benn dynamique, nekk benn révélation bu gaaw, ñu jékki-jékki gis Boy Pire mel ni ay combat am day daal di sooxe.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ragal rek la. Ay moroomam, samay moroom kese mu nangu tëjal. Ndax boo xoolee instant bii def naa ci làmb loo xamante nii war na maa bëri ay combat coow, mais mënoo dëkk ci combat yoo xamante ni man la sama waa ji da ngay nekk sa koñ sax koy bëree ñu la diw maa la kuy kooku, xam nga loolu neexul. Ba ci gaaroo gaar bii li ma gën a découragé loolu la, kuy kooku lañ lay wax, c'est parce que miinuñu ko, ndax li muy def interview bëriwul, li muy génn bëriwul. Loolu maanaam man bu ma ko defee, bu ma nee diw laay bëree ñun ma kuy kooku rek, man damay déplané wu, ndax toll naa fu ci làmb foo xamante ni waratuma bëreeg genre yooyu. Waaw, xeex naa sama live ba pare, kon nañ ma jox ci combat yoo xamante ni même bu dee booy la boo xamante ni day doog a débuté sax, mais na nekk ko am coow. Bañu ma ko, man bañu ma maye chance de, bañu ma maye chance, mais na nekk ku ko jaar quoi. Waaw, booy am coow yi nii di lapp lapp ci suuf yëpp, bu ñu ma ci joxoon ma jël.
Comme ñan nga jàpp ne fu mu toll nii c'est pas adversaire la?
Xam nga mënoo maye chance pare di tudd tur, léegi ñu dagg ko dugal ko esset te duñ la jël sax ndax dañ lay yeb.
Mais sa diggante ak Feugeula bu Ngor,
Non, Feugeula bu Ngor.
parce que loolu amateur ko bëgg bari na.
Feugeula bu Ngor, waaw, non, bu ñëwee ma bëre, bu ñëwee ma may ko sens.
Ah, parce que moom yaakaar naa ne amateur bëri dina naan Boy Pire Feugeula bu Ngor, Boy Pire Feugeula bu Ngor, amateur yi bëgg nañ ko de boobu.
Waaw, bu ñu ko bëggee rek bu ñëwee ma may sens, ndax bu dul dara def na dara ci làmb, am na ginnaaw.
Est-ce que pare nga pour bëre ak moom?
Barki alxuraan karim, bu avance am ñëwoon ma bëre ak moom. Te yaakaar naa sax Fallou Ndiaye woowoon na ma fi wax ma sama combat ak moom, waaye moom itam daa bañoon.
Daa bëri.
Waaw, Feugeula bu Ngor bañ Boy Pire, xam nga loolu tegul fenn. Ah, ci li ma yaakaar. Te maa ngi ko dégg muy topp jeex jàmm.
Mais tamit Jeex jàmm.
Waaw.
Mais lan moo waral? Est-ce que am na amul lu lax suuf lu tax mu bañ Boy Pire?
Ah non, mooy li ma la wax rek, mbër yu bëri dañoo ñimewul. Laajte bu baree rek du taxaw. Te gis naa ne mbër yu koo ni ci Boy Pire du bañ de, premier appel du bañ. Mais danaa la wax xaaral ma xool. Mais booy woo journaliste yi ñu gis ci Boy Pire rek lañ la wax. Bu ñu la waxee qualité Boy Pire nga bañ. Mais boo xoolee Boy Pire rek jëmmam ji, boo ko mënta daan de tekkel ngemb. Man ku ma xool ma taxaw nii mënoo maa daan, bee boo nga tekk sa ngemb xam ne doo def dara ci làmbu.
Mais tamit est-ce que nekkul tamit da nga leen nax ba ko bu ne nga gis ñu gis leen nii nga leen jëlee ma nii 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 nii, alors que bi ñëwee ba géew gi tamit est-ce que Boy Pire boobu la ñuy gis?
Ñoom ñi ngay jël tamit koo ci taxawal ni nga koy jëlee bu géew du dol noonu. Fii koo fi jël mu dem liggéey. Mbëri léegi da ngay jël kenn sax mu dagg billet dem liggéey. Lu ko waral du yokk doole. Est-ce que bañ koy jël noonu la tolloon bi bu jour combat? Làmbu liggéey la. Boo ma jëlee damay dem liggéey ànd ak samay mbokk liggéey. Mais boo ma mënta daan xooli leneen. Nañ waxante dëgg. Mbëri ci kaw man dama leen a mën a yëngal.
Léegi bu dul Feugeula bu Ngor, ña nga jàpp ne fi mu ñëw potentiel adversaire?
Wallaahi man moom adversaire bu baax bu ñu ma jox, barke alxuraanu karim ma bëre. Man taamuwuma kenn.
Mais tam moom am na ñoo xamante ne nii bu Boy Pire ne ñii maa ngi ma ay adversaire ay combat lañ, amateur xam nañ loolu parce que soppey Boy Pire nam nañ Boy Pire.
Combat bi ma gën a neex man maag Anaconda la.
Yaa Anaconda. Anaconda mi yóbbu ki nga xamante ne nii waa yëmbal a ngi joote noppeeguñu.
Combat boobu laa xam ne buñ ma woowoon tey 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 du ma tàggu yaay, du ma tàggu baay, du ma tàggu ménagère, du ma tàggu mag, du ma tàggu staff.
Lu waral loolu?
Non, man maa bëgg combat boobu.
Bëgg ko pour lan? Lim def ci waa yëmbal la wala?
Non, du question liñ def lim def waa yëmbal. Ndax wax dëgg yàlla am na benn interview ñu doon dox suñ combat, sama ménagère ni ma ci Anaconda la yàqoo. Après muy daw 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 ba combat am taxaw. Man ko lu tax ngeen bañ ma pare jël beneen combat? Ménagère am laa doon waxal. Mu ni ma noo yow mosuñu laa bañ, sa ménagère moo bañ.
Sa ménager yow.
Sama ménagère moo bañoon. Te wallaahi yëguma ko. Te jamono jooju Anaconda bu ko neexoon bañ. Ndax boobu itam mi ngi tegale ay victoire am. Bu doon yeneen booy yi comme booy yi boo ko waxee Boy Pire day bañ. Te amateurs yi yàgg nañoo taxaw ak man ni ma sa diggante ak Anaconda làmb ji neex la.
Laa mujj neex la.
Ma xool bëreem xam ne liñ ma wax dëgg la. Te moom nekkul mbër bu boo xamante ni dafiy nekk di taamu. Looloo tax ma cité ko wax. Nekkul question daf ma raw, nekkul dara. Rawuma de, rawuma ci làmb. Ndax boo xoolee sam palmarès, xool palmarès samit, su ma ko ëppalee victoire, ëppale wu ma victoire. Donte ñoo bokk benn jour buñ bëree premier combat. Premier combat moo nekk sama premier combat. Ñoo bokk benn jour combat bu ma juumul Aline Gueye moo ko tëggoon. Ñoo bëree ndoo même jour. Amateur yi bëgg nañ ko, combat boobu man mooy sama combat man.
Moo ca combat. Mais ménagère bi moment yi muy bañ combat boobu noonu di la wax combat bi day bëgg ñoom bëgguñu ko moment, est-ce que après ba muy bañ combat bi diggante ngeen si yéen ñaar?
Du ma ci laaj kenn. Non, man xaw ma woon, déggoo li ma la wax. Bu dul woon ménagère Anaconda moom du ma sib. Pour man Anaconda moo bañ. Man loolu laa jàppoon rek. Ndax woo na ma maintes fois, man ko amateur loolu lañ bëgg, combat boobu dox. Ku ma wax ma ne ko sawaay jox ma combat bi. Jour bi may wax loolu sax mi ngi naan ma ménagère ma ngi nii di wax naan ko Boy Pire yaa Boy Pire bëgg nga wala bëggoo, mu ni ma dégg nga bëgg, nee na bëggul. Mais xam naa boobu dama doon tawari ndek ménagère bi waxu ko. Waaw, mais man combat boobu moom bu ko bañeet man bañuma combat boobu. Su ñëwoo tey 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 barki alxuraanul karim promoteur bi ma woo tey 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 ma jël avance bi tey tey du ma tàggu kenn.
Sa digganteeg Boy Jules nag, Boy Jules parce que wala Bécaye ñoo ñëpp seen adversaire lañ te ñoo ñëpp ay combat ay combat coow la.
Waaw, yooyu yëpp làmb la.
Parce que yaakaar naa su ma juumul gën nga bëre combat coow boo xam ne si depuis sa digganteeg ki nga xam ne mooy Koña 2 coow la bari woon loolu.
Waaw, làmb noonu la. Yaakaar naa maag booy barñi bi sax gëppoon coow loolu. Ndax waaw maag booy barñi suñu waa koñ sax dañ ma koo xoola mën. Ndax macha allah bind ba rafet na, maa ngi koy nuyu au passage di ko wax nag gëj nañ koo gis ndax depuis boobu ba léegi dafa mel ni dafa découragé. Ma naan ko làmb noonu la. Man mi ko daan bu ma xeeb, daf ma xeeboon ci jëmm lool, moo tax moo ko war yóbbee découragé mu ngi. Mais dinaa fi daan keneen ku dul moom, na bàyyi xel loolu. Waaw, bu ma xoolee ci bind da yaakaar du ma mbër, mais dama ne mën naa daan keneen ku dul moom, bu mu découragé na ñëw ci làmb la bokk, ay ndaanaan la fi daan. Kon benn defetam boobu bu mu ko yóbbu, gis nga man sama sori bu jiw Paul bu daaroo ma daan.
Li ko daloon moo ma daloon, dama mer man tam découragé ndax combat bu yaakaaruma ci woon defet.
Parce que combat boobu bu ñëw ci combat boobu ñu bëri da ngay gis ne nee nañ Boy Pire excès de confiance moo ko daan ci làmb. Parce que moment yi nga tolloon ci dynamique de victoire yi ba pare mel ne ku nawloowul xam nga Paul bu Daaru.
Waaw, mooy loolu, mooy li ma la wax rek, déggoo man la yaakaaruma ci woon loolu. Man pour man Paul Daaru fu ma ko jàpp jël la. Mais bis ba nga gën a soxla ci làmb, bis boobu ngay ñàkk. Tey taxaw naa ñu bëri ni ma entraîné woo ci combat boobu.
Waaw, loolu tamit am na ci.
Barki alxuraanul karim, li ma daj ci combat boobu wallaahi mosuma ko daj ci làmb. Combat boobu laa gën a entraîné, donte am naa fi confiance, mais combat boobu laa gën a entraîné, laa gën a sonn. Mooy loolu billaahi. Waaw, mais nag yàlla baax na, làmb ji nga gën a soxla rek moom ngay ñàkk ko wax, mooy loolu.
Mooy combat mais ñu gis ni tamit buñ jugee si yenn li nga xamante ne nii mooy sa combat yooyu yëpp nga romb noonu. Ñu ñëw nii mais nga nekk écurie Waalo nekk fekk seen tëdd fi Lac de Guiers 2 muy champion boo xamante ni kenn ko lam-lamee ay ñoom Alioune Seye 2 ñoom ñëpp Waalo am ay bis yu mag. Alioune Seye 2 jël Modou Anta, xam nga Lac de Guiers 2 jël Siteu, ngeen war a waajal Lac de Guiers diggante Lac de Guiers Siteu coow lu bëri ñëpp naan Lac de Guiers waru jël Siteu, waru jël Siteu.
Waaw, Waalo moom ren mën naa ni sànq dama koy wax ko rek, mën ko ren moom écurie ba dina métti lool. Ndax bala may ci suñu champion yooyu sax damay commencer rek ci Baye Mandiaye numéro 2.
Waaw, le 7.
War a bëre la 7, jóge ci ñaari défaite, amaat combat, xam ne combat boobu combat soog la ci moom. Baye Mandiaye bu génnee nga xam ni kii mbër la, ndax li koy topp macha allah ko ñam dañ koo bëgg. Mu tegale ñaari défaite wala bëreeg albarka, kon combat boobu combat soog la ci ñun. Di ko ci ñaanal ndam lu sedd guy. Buñ jugee ci loolu war a jàmm Macha
Ak Jacob Balde.
ak Jacob Baldé. Non, ren moom boo bëggee dégg dëgg, écurie Waalo ay combat soog rek la ñu am. Ñaa bu ndaw gis nga kim jël.
Waaw, Boussine
Waaw, sama papa Alioune Seye, ah ren soxla nañ ñaan ren.
moom Modou Anta. Ndeysaan loolu daal waa la jox soxna fu mu toll nii moom.
Wax dëgg yàlla macha allah niñ génne nii, bu ci yàlla defee sutura ñëpp génn ci ak ndam, écurie ba neex na ba noppi. Waaw, Alioune Seye 2 kooku mën naa ni heure bi waroon na fekk mu dépassé fii mu ne, ndax waxuma bu mënul woon bëre, mënul dara, amul supporter sax, xolam dong waroon na ko yóbbu ci kaw. Barki alxuraanul karim, kooku yorul jikkoy mbër. Mën naa ne bu tardé ba heure bi sax loolu la, kooku yorul jikkoy mbër, Baay Faal la, barki alxuraanul karim. Bu ko yàlla fayee xolam, billaahi wallaahi taalaay, roi des arènes da koy deewaale, barki alxuraan. Te ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax mu dem ba téye roi bi ba bàyyeeg moom. Moom maa ngi koy ñaanal Alioune Seye numéro 2. Waaw, mu jëm ci combat boo xam ne combat choc la. Wax dëgg yàlla combat bu bii bu ci génnee mën na ko yóbbu fu sori. Modou Anta, te Modou Anta bi ma xoolee bi mu jógee Maroc temps yee passé, macha allah indi na état, kon bëgg na combat bi moom itam. Mais nag ñoo ko gën a bëgg, ndax ñoo gën a nekk ci yoon, ñun dañoo yàgg ci yoon bi, ñafewaat nag ba war koo téyewaat, kon moom duñ ko yàqal. Waaw, ñu ngi ñaan yàlla defal ndam Alioune Seye numéro 2 bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Lac de Guiers 2 nag combat bi mu jël mën naa ne ah man de du combat soog ci man.
Lu tax combat lu mel ni yéen da ngeen ne oyofal combat bi, ko oyofal ki nga xam ni mooy Siteu.
Non, ñaari qualité yi bokkuñu, Siteu ak Lac de Guiers. Loolu démb rek maa ngi koy wax sama mag bi naan ko lii moom rafetul ci géew, ndax ba ma gisee Siteu ci màggal gi maa ngi naan kii moom daa mel ne xamul ki muy bëreel, ndax gisaguma préparation bu war ci moom daal. Ndax heure bi pour man Siteu combat bi novembre la, 19 novembre, yaakaar naa 2 mois ci des, kon war nañoo gis beneen état ci Siteu. Bu ñu wanee Siteu wane Lac de Guiers, da ngay yaakaar ne sax Lac de Guiers moo gën a bëgg combat bi, te Siteu moo war a gën a bëgg combat bi ndax moo soxla yëg. Lac de Guiers daan na Siteu, yokkul dara Lac de Guiers. Imagine tey ñu ni Siteu daan na Lac de Guiers, bu soxlaa roi des arènes sax dañ ko koy jox, ndax yuuxu yi sax du nekk benn. Lac de Guiers daan na Siteu, yow journaliste ni nga koy yuuxoo ak Siteu daan na Lac de Guiers ni nga koy yuuxoo du nekk benn. Dañu wax dëgg rek. Kon làmb yi am na différence. Waaw, moo tax moo du soog ci man. Waaw, di ñaan nag yàlla defal sutura Lac de Guiers numéro 2.
Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy. Mais daal am na combat, te combat bi dama koy lancer direct, nga koy dégg, ñëpp di ko dégg. Combat bi mbër mu ni ma li ma ci soxla mooy arbitre ni prime nga dox ci kaw waa ji. Ndax xam la bi ma gisee Siteu ci màggal gi, li ma gis mooy Siteu jaxaseeg Lac de Guiers amateur dong la mën ci làmb ji.
Mais est-ce que Lac de Guiers tamit moom jël war jël ay matukaayam, arbitre sifflé comme ni nga ko waxee, mu dagg jëngi mu dem fekk Lac de Guiers?
Wallaahi.
Loolu mooy.
Man kay aw ma ci nëbboog moom, woo naa ko, dina ko dégg, woo naa ko téléphone, wax naa ko. Siteu loolu rek la am ci làmb ji, mooy lan? Arbitre ni prix mu arrière ba ci wetu saaku yi, jaxase la ak public bi. Combat bi yàggee rek, yàgg rek laa la wax de, bu ko defee jaxase na ko ci public bi.
Mais si Lac de Guiers tamit bu xoolee ba Siteu jaxas ko public bi tamit moom it.
Waaw, mooy li ma la wax. Arbitre ni prime nga wàcc toog see tànk, ferme garde bi, xool ko, dox ci kawam laa la wax. Duma ko, da ko war a duma ci combat bi, duma. Man bu ma doon moo toogaloon sées Lac de Guiers laa la wax, amul xalaat combat bi.
Arbitre sifflé dem ros ko.
Dox ci kawam, boole li ko neex ak li ko naqari, duma ko.
Mais tamit est-ce que bu ñëwaalee fudd boobu noonu, est-ce que du am na ko ci benn?
Non, gisuma lu ko ciy bett, ndax Lac de Guiers xam naa ko bu baax, dafa vigilant macha allah, te Yàlla na ko indi jour làmb ji. Bett ko yombul, Lac de Guiers bett ko yombul, dóor ko yombul. Siteu amul xam-xamu xeex bu mu koy dóoree sax pour man. Moo tax ma ni waxuma mu màmm jëm ci kawam de, fermer garde bi, toog ci tànk yi, dox ci kawam. Waxuma mu dàq ji ko de, dox ci kawam, toog ci tànk yi, dox ci kawam. Loolu laay bu jigee saako yi mu ensonné ko ay coup, day génn. Bu génnee cinq fois jël la. Kon heure bu jigee saako yi na dox ci kawam, dugal ko ay coup, mu génn géew bi. Mais pas mu taxaw ci saako yi comme ni ko gars yi def, mu ko nekk foofu di ko leeb leebal. Loolu làmb ji soxlawuñ ci loolu mbër. Yow laay waxal direct, Lac de Guiers numéro 2, combat bi bëgguñu mu diire 2 minutes. Ñun waa écurie Waalo, combat bi dañoo bëgg nga wane ci sa sañ-sañ bu baax a baax a baax, wan ni kii yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Yàlla defal la ci ndam lu sedd guy, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku mooy Boy Pire. Dégg nga li nga xam ne moom la fi leer muy champion na ko mbëri jël, ndax yaakaar naa ne takkusaan yi nga xam ne yu bëri comme ni nga ko waxee yu gën a metti ci ay ndaw ay moromam moo ko fi daal di bëri. Bu tegal fi ay dynamique victoire bu baax si Paul bu Daaroo ko mujjee daan, Paul bu Daaru moo ko mujjee daan, waaye dem daan na fi champion yu bëree bëri. Nañ ko doon jël diggante mag fëgg la dafa neex, waaye dégg nga li mu wax Anaconda tamit na ko jël am bàyyi la nga tax.
Waaw, na kon même caatu ngéwél sax bu ñu ma ko joxee mu bëre. Waaw, di nuyuwaat waa Yëmbal yëpp rek, xam nga, di ko jiital ci suma papa Saloum 2, xam nga, ñoom am Moussa Nderi Oussou Pape Ndiaye, xam nga, ak waa mafia Boy Pire bi, mafia bu ndaw bi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat Fallou Sila, sama xarit, suma doom day, xam nga, yàqamte na làmb trop, chaque jour mbër fu làmb ji toll, fu làmb toll, fu làmb toll. Maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama doom day la. Waaw, nekk xale bu am bu ñàkk ñaan, bëgg li muy def. Ñoom Modou Guigui, Fallou Sila, Fallou Balla Gaye, ñoom Ale Cebre, waaw, ñoom Bamba, gaa yëpp daal maa ngi leen nuyu, xam nga, di nuyuwaat Siteu bu baax a baax, sama xarit la, borom nay dëgër, gaa yi nañ ñëw. Waaw, moom mooy neexal kër gi. Waaw, di nuyuwaat, xam nga, ñoom Kole, ñoom Thioro, ñoom Paris Thiat, xam nga, di nuyuwaat waa gàlle bi ci kaw nii ñëpp, wax dëgg Yàlla, di nuyu waa mbedd Fass yëpp, di ñaanal rëm Yàlla defal ko ndam ci combat bi ak Petit Niang, xam nga, maa ngi leen nuyuwaale au passage. Di nuyu waa marché, ñoom Bada, ñoom Abdou Mbacke, ñoom Gora, ñoom Abdou Ñaan, xam nga, maa ngi nuyuwaat ñëpp, ñoom Gay Dem, ñoom Ngone Sall, ñëpp. Ablaye Sall maa ngi koy nuyu au passage, borom États-Unis. Waaw, maa ngi lay wax nga gën cee jàppaat ci ñu na. Ablaye Sall maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom Nabou Diouf, aw ma seen fay, caatu Ñaambur borom Espagne, xam nga, sama xarit la, moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ñoom Alla Fay, xam nga, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa Yëmbal yëpp, ñoom Mor Rokhaya, Mor Rokhaya aw ma fayam, moom bañ minantee yàggul, mais wax dëgg Yàlla mention spéciale. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm fi mu nekk, di sant waa ñoom Mor, ñoom kii, ñoom Kabou Masek Saara, xam nga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax ñoom. Waaw, maa ngi nuyu waa marché bi yëpp, ku lim juum, xam nga, di nuyuwaat waa Pire, waa Pire aw ma seen fay, di ko jiital ci maire bi Ndoye Bane, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax, ñoom Talla Xaadim Baan, xam nga, ñoom Caat. Waaw, maa ngi nuyu waa Pire yëpp yëpp yëpp, képp fu fay bëggee Boy Pire, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen wax nañ préparé. Man doomu Pire laa, kenn mënu maa génne Pire, sama lépp Pire la.
Xam nga maa ngi leen di wax nañ ci jàppaat bu baax a baax a baax waa Pire gi yëpp. Waa di nuyu ñëpp di leen ziare. Ñoom Baye Sidi bedd Fass, Baye fii Baye Sidi aw ma fayam, moom day sonn ci ñun. Xam nga bi ñu amee combat mën naa ni chaque jour moo ñu jox reer ba ko combat bi jàll. Kooku xam nga loolu yombul te xale la nekk ci waaram. Waaw, maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu waa mbedd Fass yëpp.
Jërë ngeen jëf, nuyu na ñëpp, ñu ngi jaajëfal ñëpp, waaye ñu ngi jaajëfal waa Pire bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Ahmed borom Pire, le grand marabout borom Pire, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ahmed, siyaar naa la. Waaye di nuyu xalif général bu li nga xam ne mooy Pire, Sëñ Siise, maa ngi lay nuyu bu baax, suma xarit boobu noonu. Nee naa la mooy borom Pire ak borom Fadia, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw foofu di jaajëfalaat ki nga xamante ne mooy le grand cadreur Dio mi ma la àndaloon ci nga xam ne jaajëfal, di jaajëfal Siteu, nee naa la mooy borom kër gi, moo nekk kër gu neex gi, mooy neexal kër yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, dox dig daja beneen yoon ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.